أعطيتك اليوم بلا انقطاع كليتي يا خادم المطاع. أدخلت في جيبك يا مولاي كليتي فلتكفني البلايا.
وقلبك على سادات الأموال تبكي الأراضي عليهم كالسماوات. وقلبك على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات.
Barke Borom Tuubaa. Kon mbokk yi, ñu ngi amaat mbégte bu baax a baax ànd ak yéen ci yaatal liggéey bi nga xam ne nii ndigal la Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké yeesalaat ko ci ahlu murit yëpp, jullit yëpp, muy jàng alxuraan, jëkke ko zikur la, jàng alxuraan, jàng xasida, bernde, baaloonte ak loolu yi nag ñu koy amal ci dëkk bu tedd bi di Touba, ci ay bërëb yu fasantikoo. Ñoo ngi fi nag kër Serigne Moussa Nawel. Fii nag xam ngeen ne saa su nekk bu ndigal li ñëwee, waa Fatul Fata di soppee asahaba ca Almouridiya ñoo fi teew di fi amal liggéey bu am solo. Ginnaaw bi ñu ziyaaree sëñ Moussa Diagne mi jëwriñ ji ak mbooleem kilifa yi mu ko àndal, kon sëriñ bi Baye Bàcc Sarr, Baye Bàcc Sarr mooy kilifa gi nga xam ne moom la ñu jox kàddu. Kon Baye Bàcc, liggéey bi mel na ni bi ndigal li tàbbee rek, soppee asaba di daayira Fathul Fata daje nañ fii ngir jëfe ko. Bi ngeen xëyee ak léegi rek, liggéey bi nu ngeen ko nosee, organisation bi ak lépp rek, loo leen ci yëkkati.
Waaw, bisimilah, bisimilah rahmaani rahiim, barke Sëñ Tuubaa. Waaw, ndigal li moom bi mu jegee moom dana yomb lool rek, ndax ndigal li moom day ubbi buntu boo xam ne bii buntu jëfe ndigal la. Waaw, ndax fii moom noo ngi fi ngir ndigalal Cheikh Mamadou Mountakha, di ko sant lool, di ko ñaan mu yàgg, ndax lii mu bëgg ci lii moo ko xam. Yàlla na ko am nu ko bëggee te mu ànd ko ak murid yi. Di ñaan Yàlla na fi yàgg lool, moo njaboot Sëñ Tuubaa gépp, barke Sëñ Tuubaa. Di ñaan Yàlla saxawaay bu yàgg ba li mu yéene lépp mu def ko. Teel bi itam, teel bi it yàlla nañ gudd fan, teel bi yàlla nañ gudd fan, te Yàlla Sëñ Tuubaa nangu leen seenu liggéey, ndax saa yi sëñ bi wootee rek ñëw wuy si. Noonu nag noo ngi fii ci day Fatou Fata soppee Asaba. Suñu xol sedd ci lool, bëgg ko lool, ndax ku nekk am nga yéene liggéey Sëñ Tuubaa, waaye noonu fii lañ Sëñ Tuubaa liggéey, fii lañ liggéey, fii lañ liggéey Sëñ Tuubaa bi. Kon nag fii lañ koy defee, te fa di sàkku ngërëmal sëñ bi, te di ko ci yaakaar. Di ñaane tam sa borom jëmee ko kanam. Di ñaan nag daayira bi nga xam ne moom Yàlla na ko séddee, Yàlla na jëm kanam ba àgg fa dayra war a eggee, Yàlla na fa àgg ci jub ak juboo ak rafetal. Noo ngi sant nag bu baax a baax a baax ci barke Sëñ Tuubaa. Man saa wax daa mënut a bëri lool nag, waaye noo ngi sant nag, maanaam télé bii la Al Mouridiyyah moom day suñu àll yoo xam ne ji dañ cee seey. Kon nag Yàlla na ko sama borom yëkkati nu ànd ak moom fu ñu jëm. Ndax dëgg Yàlla sama jëriñ ji waxoon na ko, sëñ Lamine ju neen moom fa télé bi àgg rek, Yàlla na bokk àgg, Yàlla fa àgg ñun ñëpp. Noo ngi sant bu baax a baax nag, di ñaan leen fi taxaw ay diggéen yu ay at yu bari lool, murid yëpp yokk ci wér ak wërsëg ak teraanga jun ma liggéeyal sëñ bi. Yàlla na am wér gun ma liggéey sëñ bi, yal na Yàlla wërsëg ñu liggéey sëñ bi, Yàlla na am xolob liggéeyal sëñ bi ci barke Sëñ Tuubaa. Ñaan ngeen jëf.
Jërëjëf Baye Bàcc. Waaw, kon xam naa sëñ Moussa Diagne, kon ndigal bi mu wàccee, naka ngeen ko coordonné ba tey jii ngeen mën a daje fii ngir jëmmal ko ci ay bànqaas yu fasantikoo?
Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Sëñ Ablaye Faye, ñu ngi lay ziar, di nuyu équipe waa Al Mouridiyyah yëpp rek ci sa tur ak tur sëñ Modou Kébé, di ziar ñëpp rek, sëñ Youssou Diop. Ñu ngi sant bu baax a baax a baax, comme niñ ko daan defee rek lañ ko defee waat, waajal ko ci lépp rek, ci bernde, ci xasida, ci alxuraan, lépp loo xam ne sëñ bi woote na ko rek waajal nañ ko ci bés yu néew, waaye suñ borom def na ci jàppandal ba lépp jàppandi na, dara manqué wul. Comme niñ ko daan defee, dafa gën a mucc ayib. Kàddu yi moom xam naa kàddu yi sant rek lay doon, yoo xam ne dañ koy jëmale ci mbooloo mi, rawatina soppe Asabaax. Du gudd, waaye nag sant nañ bu baax a baax, rawatina nag yéen équipe Al Mouridiyyah nga xam ne lépp luñ nekk rek yéen a nga ca. Kon am nañ mbégte lool, di ñaan rek ñu yàgg koo teewe ay at, barke borom Touba. Sant nañ bu baax a baax nag waa ñi nga xam ne ñooy taxaw alxuraan ak xasida yi, rawatina Baye Baye Sarr mii doon wax léegi ak sëñ Baye Mortala ak ñi nga xam ne am nañ yéene ñëw te ñëwuñu, wax dëgg di wootee fu nekk.
Kon sant nañ bu baax a baax a baax. En tout cas daal dara manqué wul, lépp waajal nañ ko ci lépp rek, loo yaakaar rek waajal nañ ko, lépp jàppandi na. Kon ñu ngi sant bu baax a baax a baax, tey ñaan ñu teew koy déwén déwén, barki borom Tuubaa. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Moussa Diagne, jërëjëf Baye Bàcc Sarr ci kàddu yi am solo yooyu. Xam naa ne bu ko defee rek, xam naa dañuy jëkkante ak waxtu bi rek. Mel na ne kàddu yi li ci ëppoon solo muy taxawaay bi nga xam ne nii def ngeen ko ci xasida yi, noonu lañ ko gisee ci waañ wi, bernde yeeg yëpp la ci aju rek ngir tàbbal ko ci ndigal li. Kon Yàlla nañ ci gën a daje ngërëmal sëriñ bi, incha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.
أعطيتك اليوم بلا انقطاع كليتي يا خادم المطاع. أدخلت في جيبك يا مولاي كليتي فلتكفني البلايا.